Asalaamaaleykum mbokk internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme ni ñu ko daan defee ak yéen, di ñëwaat ak yéen ci beneen entretien boo xam ne ñu ngi koy am ak Khadim Lo, Pastef Touba, ñu gën koo xamee ci avocat Sonko. Tey ñu dalal ko fii ci IYAT TV, fas yéene waxtaan ak moom ci xew-xewu réew mi ak doxalin bi nga xam ne gis nañu ne depuis des nuits de temps mi ngi am fii nga xam ne mi mooy Sénégal, ci li ci ëpp nag dox diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ba laal sax ci li nga xam ne mooy diggante Ousmane Sonko ak la France. Loolu noonu yëpp nag ñu fas yéene ci am, ñu bëgg ci ay leeral ci Serigne Khadim Lo mi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, Khadim Lo, su ko defee mu wax ñu moom mooy kan. Bisimilah.
Salaamaaleykum waa Sénégal, mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di présenté wu. Man la Khadim Lo, responsable Pastef Touba, ñu gën maa xam ci avocat Sonko. Di ziar waa Pastef gi yëpp nag, di ziar Pastef Touba officiel bi yëpp. Khadim Lo mi ngi dëkk Touba, di militer Pastef. Yàggu yàggul yàggul noonu nag, mais yàgg na dox ci ginnaaw Pastef. Sama jaar-jaar ci politique nag, mën naa ne politiqueal na, ànd na ma ak parti socialiste, ndax kër gi borom socialiste la woon bu mag, maanaam sama waajur wu góor. Mën naa ne moo ma boole woon ci socialiste yi, ma ànd ak ñoom. Bi ma demee ba gisatuma ci sama bopp, ma téye woon sama loxo ba ni may toogaate. Ba àndoon naa fi ak benn mouvement boo xam ne tamit pour Touba la woon, Ànd Suqali Bawol la tuddoon. Mouvement boobu tamit, bi ma demee ba gis doxalin bi ak mi nga xam ne si man moom laa bëgg a doxee, gisatuma ci sama bopp, ma niñ naan sele samay activité, ma arrêté, ma toog ba ni may gisee Pastef ni muy doxee, may dox ci Pastef ba fi ñu toll nii, ba ni ma intégré Pastef, doon responsable, monté sama cellule di doxal ak gars yi, voilà.
Waaw, macha Allah, leeral bi am na solo. Mel na ni yàgg nga ci géewu politique bi, maanaam ci ni ma ko mën a waxee mooy doxinu réew mi yàgg na laa ñor. Balaa maa dugg si lan moo la dugal Pastef, dama gis ne yàgg nañ la suivre tamit ci TikTok bi, ñu gis ne yàgg ngay défendre Ousmane Sonko, te bi ñu la déggee nga adhéré biir Pastef dafa mel ni yàggut. Lan nga gis ci Ousmane Sonko ba tax nga mën a jël sa responsabilité di ko défendre sans autant que nga bokk ci Pastef?
Mën naa ne sama ànd ak Ousmane Sonko moo jiitu sax TikTok bi. Mën na maa wax loolu ndax ñun élection 2019 yi, mën naa ne ñun Yàlla dogal na ne boobu defaroon nañ sax benn groupe WhatsApp ak suñu ay boy yi nga xamante ni ñëpp réew mi rek moo leen ñoroon. Ñu amoon yaakaar ci président Ousmane Sonko, defar benn groupe WhatsApp di campagne, mën naa campagne comme nii ko gars yi defee nii. Te mën nañ ne boobu ànduñu sax, ànduñu, maanaam ànduñu ak Pastef officiellement, mais ñi ngi doon liggéey ak Pastef, ndax ñi ngi doon convaincre nit ñi, ñi ngi doon campagne nit ñi pour ñu voter président Ousmane Sonko 2019. Bi loolu jàllee, maa ngi doon toog, maa ngi doon suivre président Ousmane Sonko, di ko suivre, di ko suivre ba affaire Adji Sarr ñëw, mars bi li xewoon mars noonu, février mars ñëw, ma gis yenn journalistes yi, yenn animateurs yi, maanaam média bi ni nga xam ne noonu lañ doon relayer information bi, wax yi nga xam ne si ñi ngi ko doon wax te dul dëgg. Te ma doon nit koo xamante ni Yàlla dafa def na damaa fonk information nag, damay gëstu information, damay informé wu, te damay xalaat, doon koo xam ne damay réfléchir lu mën a nekk ak lu mu nekk war a nekk dëgg ak lu mënta nekk dëgg. Ma toog ama fu ma xam ne si war naa faa mën a waxee, ndax jotewu ma woon ci média bi, ndax Sénégal fii yaa ma gën a xam ñi nga xam ne si ñoo fi dalal nit ki, laaj ko rek te yaakaaruñ si moom dara wala doon ko siiw wala bariwul. Ma xalaat gis TikTok bi, gars yi ni ñuy defee ay vidéo, ni ñuy defee live, ma ubbi sama compte TikTok di si dugal sama ay vidéo, di wax. Su ma gisee koo xamante ne ni dafa def, dafa génn ci rajo bi wala mu kii wala mu wax, ma génnaat ci saase wax ne diw li nga wax demewul nii, demewul nii, demewul nii. Wax bu ma gisee waajooju Buur Saalum génn wax, ma génnaat tontu. Noonu la démarré, nit ñi di ma suivre ci loolu noonu ba yàgg na, yàgg na daal. Mën naa ne mars 2000, février 2021 la woon. Ba février 2022 bi laay doog a intégré Pastef officiellement nag.
Lan moo la dugal biir Pastef? Lan moo la dugal ak ci kan la jaaree en fait?
Li ma dugal Pastef, mën naa ne bu dee 2019 bi, mën naa ne sama benn xarit moom moo ne ma woon: ginnaaw yow da ngaa bëgg président Ousmane Sonko mu doy la, kaay ñu am lu ñu préparé pour moom.
Bu dee nag 2022, maanaam may intégré officiellement. Loolu mën naa ne mën naa lim ñaari nit ne ci ñoom la jaar. Kenn ki benn jigéen la boo xam ne si nii daf ma doon suivre ci TikTok bi ba envoyé ma message PV pour laaj ma sama numéro. Thiès la nekk kooku. Yor daara ju mag di organiser ay concours, maanaam mi ngi ci municipal bu kii bi nekk bi kii nekk. Non, Birame Souleye. Waaw, foofu la nekk, ci conseil yi la bokk. Moom laa doon waxtaanal, mi ngi tudd Soxna Fatoumata Sahara. Moom laa doon waxtaanal ba mu boole maag ñoo xam ne si ñi ngi Pastef. Ci laa doon jëlee, ndax boobu dafa bëri ñu ma daan laaj nu ñu mën a def ba am carte membre. Ci la ma booleeg ay nit, ñoom ñoo ma envoyé woon benn kii bu mag, dëkk bu nekk ka fay jaay carte membre. Dama koo amoon, nit ñi dañ ma doon woo di ma laaj fan laa mën a amee carte. Ku ma woo, ma xool affaire bi, envoyé la numéro ki nekk foofu ak ni mu tudd, nga woo ko. Bari na ñoo xamante ne nii mën naa ne suñu amee carte ci man lañ jaaroon jamono jooju noonu. Mais nag ci loolu rek laa doon dox. Ci loolu rek laa doon dox nag. Intégré mu woon Pastef, taxuloon ma intégré, mais dama doon liggéey noonu rek ndax bëgg gu ma bëggoon projet bi nu mu ma doyee woon. Ma xam ne jàpp ci mën nga cee jàppee côté bu ne, noonu laa doon doxee. Ba jëmmi jamono nag, sama mën naa ne sama xalifa kër maam, sama papa nga xam ne si maanaam mooy sama xalifa kër maam fii nii, woo ma, waxtaan ak man, ne ma maa ngi gis vidéo yi, xamal ma ne ma maa ngi gis vidéo yi, mais nag bul saaga te bul sosal kenn. Waaw, bi ma waxee loolu nag, ma xam ne man li ma doon def nii léegi am naa, mën naa ne awma ci woon ndigal, mais léegi nag am naa ci ndigal. May def vidéo yi di ci sóoraale waxam jooju noonu. Ay kilifa tamit dañ may woo téléphone di ma wax ne ma ay kilifa, ay mën naa ne ay maara ñoo xamante ni dañu bëgg a wax seen naqar, mais mënuñu koo wax. Ñu di ma woo ne ma yow de dañuy waxal liñ bëgg a wax ñun te mënuñu koo wax ndax posture bi nga xam ne moom la ñu amee. Ma xam ne ay kilifa ñi ngi may déglu, may limité sama ay wax. Léeg-léeg nag du ñàkk mer am, ma wax yow wax yoo xamante ni dama koy wax ba pare réccuwaat ko, après ma supprimer ko. Daf may dal lu baree bari. Mais nag kooku noonu, kilifa googu di sama papa jooju nag, moo ma toog ba mu yàgg mu woowaat ma téléphone ne ma jaar naa sa kër, fekkuma la fa, damaa bëgg nga ñëw sama kër bis sàngam, dama am ay gan ñoo xamante ne dañ fay ñëw, damaa bëgg nga fekk leen fa. Moom bi ma demee këram, ñu toog fa, man ak sama yeneen ay frère ñoo xam ne ay doomu baay lañ ak ay doomi boppam. Moom mu woo ma, biñ fa toogee, Serigne Cheikh Thioro fekk ñu fa, muy coordinateur Pastef Touba, ak Baye Jili ak Biram. Ñu fekk ñu fa, ñu waxtaan ci waxtaan wu yaatu ci lu mel noonu. Fekk na boobu man jaayoon naa ay carte membre, jaayoon naa benn bloc. Bi ñu waxee noonu, sama papa daan nañu damaa bëgg ngeen intégré Pastef, ngeen doon ay responsable, ngeen jàpp ci liggéey bi, ndax ay citoyen ngeen te da ngeen a war a joxe seen contribution yéen, ndax du ngeen n'importe qui ci dëkk bi. Bi ñu waxee loolu nag, automatiquement man ma daan ne ko man jaayoon naay carte, mais bëgguma woon monter cellule. Am na nag ñoo xam ne maa ngi woon a ànd ak ñoom, doon liggéey ak ñoom, mais liggéey boo xam ne si la woon jàllul ca kaw daal, maanaam du liggéey boo xam ne liggéey bu officiel la woon. Ñu daal di ma, bi ma jógee foofu, ma waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom laay waxtaanal. Ginnaaw am naa ndigal sama xalifa, jox nañu ndigal ne damaa bëgg ngeen bokk ci liggéey bi. Ma ne bismillah. Après ci laa jëlante numéro foofu noonu ak ñoom sëñ Seex, ñuy waxtaan ak ñoom Baye Jili, di ko dox, di ko dox, di ko dox ba ma monté sama cellule le 25 février. Waaw, noonu daal mooy parcours bi ba ma dugg Pastef.
Ñu gis la ngay défendre ku naqaree défendre jamono ji ci réew mi, Ousmane Sonko, ak kaddu yi ñuy teg ci kawam jamono ju nekk, moom ak ñi ànd ak moom. Yan difficulté ngay dund ci loolu noonu? Yan jafe-jafe nga ciy am, wala bu fekkee amoo ci ay jafe-jafe tamit?
Non, jafe-jafe yi de rombul. Maanaam nga gis benn waay mu toog di wax ci président Ousmane Sonko wax ju ñaaw ci doomi gor koo xamante ne nii tooñul kenn, lu dul rek dafa bëgg réew mi rek te bëgg mu dox kese. Ñuy teg ci deram bi ay wax yoo xamante ne nii wax yu ñaaw la. Yooyu rek la. Léeg-léeg nga gis ñu indi tuuma boo xam ne si nii tuuma bu doy waar la, ñu di ko teg ci kaw deram. Da nga xam ne yow du dëkk, mais da nga ci am naqaru xol. Naqaru xol bi nga ci am mooy li nga xam ne si lii la ñuy wax te du dëgg. Ay journalistes yoo xam ne si nii ñu xam lay doon di leen dalal, ñuy wax président Ousmane Sonko wax ju mel noonu. Yooyu daal moom laa ci jànkonteel. Mais moom, à part loolu, moom li ñuy wax moom damay xam ne lii du dëgg, ndax wax ju ñaaw moom yàgg na, yàgg na fi. Niñ ko koy tegee ci kaw deram bi depuis mu ne dafa soxla réew mi ba tey, ñun xam nañ ne faaw mu jànkonteeg loolu. Ndax nag fi ñu toll nii moom la réew mi jox bopp, te gars yi dinañ teg lu ne pour yàq deram, Pour salteel ko, dinañ ko tuumaal, dinañ ko diaboliser, dinañ ko taqal lu nekk. Loolu moom ñun ñu ngi koy xaar chaque jour ak li ñuy xaar chaque jour ak li ñuy xaar. Man damay wax, damay barki démb rek def naa ko sama benn vidéo, ma ne Ousmane Sonko biir na rek laa yaakaar ne duñ ko dégg ci moom, waaye leneen luñ ñu wax ci moom du doon loo xam ne si nii maanaam lu ñu bett lay doon. Non, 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 déedéet.
Dañuy pare ci question yooyu te ñëw ci actualité li nga xam ne jamono yi moo nekk di xew fii Pastef Touba. Ñu gis benn militant boo xam ne, wala boog benn responsable sax boo xam ne dañ ko arrêté, muy Abdou Sylla. Ban gis-gis nga am ci loolu ak sortie bi mu def?
Yaa ngi may laaj nag koo xam ne sama xarit la. Man na maa wax loolu, yàgguma Pastef de, mais sama xarit la. Mën naa ne ñi nga xam ne ñoo ma dalal Pastef, Abdou Sylla bokk na ci, bokk bu am doole nag, ndax li may déggante ak moom Pastef déggantuma fa, du ma ko fa déggante kenn, malgré nag damay déggante ak ñi ci des ñëpp, mais Abdou Sylla li ñuy déggante dafa bari, dafa bari. Lu ma amee loo xam ne dama ko xalaat ci Pastef, dama ciy waxtaan ak moom. Ñaar laa ciy waxtaanal, moom ak Mor Souran. Moom nag moo ëpp sax lu ma ciy waxtaan ak moom. Waaw, su ma toogee démb ba dégg ñu ne Abdou Sylla arrêté nañ ko, maa ngi ko ñu ngi dugal information bi, yàpp naa ay 20 heures et quelque, maa ngi ko lire 21 heures. Bi ma ko liiree, damaa jëlee kaw, daf maa jëlee kaw, ma gaawantu julli gee, dem police. Gis naa ko, Yàlla dogal na ne gis naa ko. Bi ma demee gis naa ko, gis naa ko ci ak sérénité, perturbé wut, mu am dal. Maa ngi ko fekk sax muy reer di def yëfi mbayeen, maa ngi ko fekk muy reer. Ñun ñoo amoon jaaxle, mais moom amul jaaxle. Li nga xam ne si nag vidéo bi nga xam ne moom lañ koy toppee, man jàpp naa ne vidéo boobu waroon nañ ci sax ruus a jàpp Abdou Sylla, ndax bu dee dañ ne offense au chef de l'État, te chef de l'État semaine passée mu dalal koo xamante ne ni saaga bu gën a ñaaw ci àddina bi, buñ mës a saaga président, kooku moo ko saaga. Président dalal ko, reer ak moom, def ak moom ay live, def ak moom selfie, mu tuutal leen fa moo soxnaam, ñu mu wax leen fa ay wax yu ñàkk teggin. Mën naa ne daal kooku ginnaaw ñoo mën a dalal kooku, war nañoo mën a jël offense au chef de l'État ak seen article 80 bii nii moom teg ko nee. Te loolu sax dafa xeewi nag. Te France bi nga xam ne ñun moom la ñu toppatoo, France googu noonu, loolu amatu fa sax, ay offense au chef de l'État doxatu fa.
Ok, waaw, comme bien vrai que président dalal na ñoo xam ne, koo xam ne ay saa dañ ko xamee saaga ak ñoo xam ne wax ñu ñaaw la, ñu gis ne même dugal nañ leen, ñoo xam ne daanaka ñi ngi leen di dugal paleek fu ne, mais taxul saaga nekk loo xam ne lu ñu war a cautionner la ci réew mi. Ndax yéen propos yooyu nga xam ne daf ko joxe, daf ko def te mu def ko publiquement, ndax yéen da ngeen ci ànd ak moom wala boog ban position ngeen ci am daal laa bëgg a xam, yéen Pastef Touba, yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom?
Ah, position bi ñu ci am de mooy mën nañ ne man kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, moom sax xam naa ne dana ko regretter, réccu na ko, ndax man xamee ma Abdou Sylla wax bu ñaaw. Yàlla xam na loolu, dafa yiw. Abdou Sylla du sax sol yére tubaab. Abdou Sylla foo ko fekk yére wolof lay sol, dafa yiw. Maanaam tàngat nag mook ñun ñoo ànd, dafa am ñoo xam ne si ñi dañuy am tàngoor, mais loolu mu wax noonu, man de dama koy soutenir. Man dama part personnel, waxuma nag Pastef Touba bi yëpp, mais man laa wax de, man dama koy soutenir ba lu ñu am jël ci loolu noonu, lu ñu ci am jël, ndax Yàlla dafa dogal mu doon sama xarit, te noonu muy waxee man xam naa ne du moom, du jukkoom, erreur de communication la. Ñi nga xam ne si nag ñoom bu fekkee dañ cee bëgg a burux lu bëgg cee yaakaar ne war nañ ko cee mën a not, wala chantage wala genre yu mel noonu, fi ñu dal baaxul. Ndax Abdou Sylla projet bi li mu ko jaral du kooku, du ko ñu déstabiliser, te du ko ñu intimider. Te man jàpp naa ne intimidation la ci jublu rek pour napp booy yi, te du jàll, du passé, loolu moom du jàll.
Arrestation yu bari yi nga xam ne jamono yi ñu ngi koy nemmeeku ci régime Macky Sall, ban gis-gis nga ci am? Arrestation yi nga xam ne ñenn ñi ñi ngi wax ne recul démocrate, maanaam suñu démocratie dafa dellu ginnaaw. Wax nañu ne tamit li fi Abdoulaye Wade bàyyi woon, Macky Sall dolliwu ci virgule ci démocratie, mais daf ko wàññi. Yow ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, Abdoulaye Wade de, lu ko waaye mën doon waxal, mënoon nan da nga koy waxal ne que kii démocrate la. Lu ko waaye mën di waxal nag, Abdoulaye démocrate la, mais kii dictateur la. Ci loolu lay dox, ma ngi xupaate, mi ngi nappaate, mi ngi jàpp nit ñi di tëj, rey bi comme ay kaña lañ jàppe Sénégalais yi. Démocratie moom fi mu toll nii Sénégal amatu fi, doolecratie moo fi am. Sénégal fi mu toll nii doolecratie moo fi am, mais démocratie moom amu fi. Ndax réew boo xamante ne ni booy wax sax, man mii rek man na maa jël exemple sama bopp. Su may def sama vidéo yi, dañ ma daan kalaame si ak sama yaay, sama mère, dañ ma daan kalaame si ak moom, ñëw daan ko na arrêté yi muy def, danañ ko jël si.
Man ku ma ko mas a wax, dama naan la buñ ma jàppee, maanaam buñ ma daggatewul rek baalu ma leen. Buñ ma daggatewul rek baalu ma leen. Buñ ma jàppee, buñ ma dagg, dama ne man dañ ma doon kalaame si ak sama yaay di ko wax naan ko bu moytuwul dinañ ko jël si. Man nag dama daan wax naan buñ ma jël see. Bokk ci ñi nga xam ne si nii dañuy permettre président Macky Sall pour muy doxal li nga xam ne si moo amoon Gambie. Ndax Gambie, Sénégal ak àddina gisoon nañ ne la fa nekkoon mooy président bi demoon na ba kenn ñemeetul koo wax ak moom. Moom mi nag am na ci loo xam ne sax egg na ci léegi, am na ñoo xam ne si bu ñuy wax ak moom duñ sax tudd turam, dañ koy wutal ay surnom comme li xewoon Gambie. Waaye kee da ci dafa demoon ba egg ci kenn ñemewu ko sax critiquer, kenn ñemewut a wax ci ni muy gouverner. Man nag man du ma bokk ci complice ñi nga xam ne ñoo koy permettre loolu noonu. Man fas yéene maa bokk si loolu. Man damay wax sama xalaat ci réew mi, damay wax sama xalaat ci ni ñi doxalee, ndax damaa dëkk ci réew mi nag. Ba ma juddoo ba tey jii musuma génn réew mi. Kon war na maa mën a wax sama xalaat ci réew mi nag, te dama koy wax tamit. Démocratie moom Sénégal fii amu fi, doole cratie moo fi am.
Député yi nga xam ne ku ne xam ne ni député dafay am mbalaanum kiirlaay, mais ñu gis ne ci régime Macky Sall la ñuy jàpp député, placé ko en garde à vue. Su may wax loolu nag, damay mën a jël exemple ci Cheikh Abdou Bara Dolly, moom d'ailleurs mandat de dépôt nañ ko, ak Mame Diarra Fam bi nga xam ne jamono bii may wax ak yow mi ngi en garde à vue. Te ku ne xam na ne député day am mbalaanu kiirlaay. Wax nañu ne ñaar lañ ko war a jàppe, muy flagrant délit. Beneen bi ci topp mu def ba pare di daw. Te ñaar yooyu noonu yëpp fekk lañ. D'ailleurs Mame Diarra Fam moom kër Barthélémy Dias lañ ko jàppe, jàppe wuñ ko place de l'Obélisque fa nga xam ne foofu lañ doon tere. Muy loo xam ne daanaka ñi ko mën a comprendre bariwul ci régime Macky Sall bi, te ci lañ ko commencé gis ay député yoo xam ne dañuy jékki-jékki jàpp leen. Dégg naa sax ci Ousmane Sonko bi muy wax ci le 8, mu wax ne bi muy wax après le 8 bi ñu jàppee Cheikh Abdou Bara Dolly, mu ne Moustapha Niasse bu fekkoon président assemblée bu baax la mooy dem jëli ji Cheikh Abdou Bara Dolly. Yow ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, dama la ci dolli Déthié Fall, ndax moom tamit mi ngi en garde à vue tamit. Maanaam régime mu Macky Sall moom, détention arbitraire moom dafi du fi dara moom léegi. Maanaam daf mel ne lu fi dagan, maanaam fonk ay droit wu nit, toppatoo ay droit wu nit, maanaam respecté ko. Moom léegi doxatu fi, lijjanteetuñ ko sax. Droit wu nit moom dañ koy salfaañe léegi nu mu waree, ndaxte mënuma concevoir Mame Diarra Fam kenn ci ñoom koo xamante ni kër Barthélémy Dias lañ ko jàppee. Manifestation bi dañ ne woon mi ngi am lan place de la nation. Kër Barthélémy Dias su ma juumulee soriantoon na ak lool foofu noonu, ñu fekk ko fa jàpp ko pour lan? Déthié Fall ñoo ngi ko jàppee ci buntu permanence am. Man nag damaa mus a dégg ci Sénégal kuñ ne amoo droit dem ci sa permanence fii, ndax bu ñu nee dañuy aaye manifestation bi, manifestation ma ngay am place de la nation, ñuy aaye nit, jàppe nit ci permanence am, naan ko ay da ngaa amoon intention dem fee. Loolu waxu lan la? Acte lañ war a jàppe nit, mais du intention. Mais su rawatina koo xam ne député la, nga am loo koy toppee, war ngaa mën a lever mbalaanu kiiraayam. Mais ci Ousmane Sonko lañ ko bëggoon njëkkee. Ci Ousmane Sonko lañ ko bëggoon njëkkee mars. Mu bañ résister, mu metti, ñu daal di ne dañuy lever mbalaanum kiiraayam, salfaañe ay droit am yëpp, forcé mu ne day wuy ji ba li ci xewoon xew. Cheikh Abdou Bara Dolly bii nii ñu jàpp nii ba léegi nii ñi ngi naan dafa saaga Macky Sall, mais ban saaga la saaga président? Ay suuf, ay baatu suuf, loolu wolof la. Tuddul leneen loo xam ne suuf la wax, suuf. Ku ko bëgg a yóbbu feneen yaa ko yóbbu feneen, mais moom li mu wax lu leer naa ñu day sàcc suuf. Ñoom dañuy sàcc suuf, dañuy sàcc suuf. Littoral bi niñ ko caxee caxatee kay, loolu du suuf lay suuf. Ah waaw, dañuy sàcc suuf, dañuy sàcc suuf de. Bu dee dañuy tëjee rek, dañu ci tëj dina bari.
Waaw, ñuy wax ne dégg naa ci confrère Mass Mboup mu def benn révélation, wax ne gars yi nga xam ne ñi ngi leen di jàpp ci leader Yewwi Askan bi, ay Ahmed Aïdara ak ay Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ñeeg ba ci même Khalifa Sall bi nga xam ne bindoon na ci postom ne gars yi force de l'ordre yi jotoon nañ ordre pour arrêter ko. Mu wax ne ñooñu noonu ñëpp taxu ñoo jóg Macky Sall, mais li nga xam ne mooy projet am dëgg mooy arrêter Ousmane Sonko. Ban gis-gis nga am si loolu?
Ban gis-gis laa am ci moom? Loolu moom dëggantaan la. Macky Sall ñooñu muy jàpp ñooñu ñëpp ñoruñu ko, taxuñu koo jóg. Ndax aw ma ci certitude nag, mais dégg naa ko ci ay kilifa ñu ne Macky Sall gëmal na Macron ne ko danaa maîtriser Ousmane Sonko. Maîtriser benn nag mooy lan? Xanaa du leen rek kese la, mooy jàpp ko. Mais bu dee noppiloo ko moom mënu ko noppiloo, du da koo jàpp. Ousmane Sonko rek moo ñor Macky Sall, du keneen. Mais nag yaakaar naa loolu su ko defee mooy erreur bi mu erreur bu gën a mag ci li mu def bi mu fi toogee ba léegi, ndax essayé woon na ko, gisoon na li ko ci fekkoon. Te yaakaar naa su ko defaatee, li xewoon mooy xewaat. Mi ngi naan li xewoon du fi xewaat, mais barki démb li xew lan la? Bu dee saccagé, gars yi saccagé nañu. Bu dee taal, gars yi taal nañu. Xeex nañu, booy yi ñoo bàyyi. Mooy li ñu bëggoon mooy manifester ba 19 heures. Yëngal nañu ba 19 heures, dégg nañ leen. Loolu kese lañ jubloon. Li xewoon du xewaat ak nangam nangam, xew na ba dee. Te bis bu arrêté waatee président Ousmane Sonko, Waxuma la ay xale de, mais ay mag lay gis. Ndaxte gars yi mënuñoo, duñ nangu loolu, duñ ko nangul. Ak lu mu mën a jël prétexte bu mën a jël, rebelle ak affaire viol ak ay affaire yooyu noonu, du ci mënu cee tëj Ousmane Sonko, du ko ci tëj. Du ko ci tëj. Yéemaa mu jéem a naxtaan président Ousmane Sonko, jéem a ànd ak moom, Ousmane Sonko opposé wu ko ci opposé wu bu rafet, ñu doxal ba 2024, mu lem ay kaakaam dem jébbal ñu nguur gi ci jàmm ak salaam, ñu doxal. Mooy jàmmam de. Bu fekkee bëgg naa eggale nguuram gii ci jàmm, li ko dese nii, bu dee bëgg na koo eggale, gouverner ko, dina bàyyi président Ousmane Sonko tranquille. Ndax président Ousmane Sonko, li may wax rek, bu doon mën naa, bu doon mor sa ndawal la, ma ne lekkuwut, lekkuwut, jeunes yi duñu leen ci bàyyi sax. Ndax espoir la koo xamante ni jeunes yi jàpp nañ ne bu ñu ko pertee mooy c'est fini. Moo tax seen bakkan lañ ci teg. Am na ñoo xam ne Ousmane Sonko fi ñu toll nii, maanaam moo leen gënal seen bakkan bi, te ñooñu kenn mënu si dara, Yàllaa ko dogal.
Suñu heure mi ngi jëm ci jeex jamono bi, ndax 20 minutes lañ amoon. Mais da li ma la bëggoon a laaj sax, laalaa la nga ci yu bari, muy kaaw rebelle bi ak mbirum France mi, ndax jëlee nañ ci Emmanuel Defourneaux, mu nekk universitaire fële ca France, wax na ne Macky Sall dafa gëmloo waa France ne leen moom neutralisé na ko, neutralisé na Ousmane Sonko, mën na ko contrôler. Loolu nag, jamono bi mu koy waxee mooy bi fi Sarkozy ñëwee, mu wax ne Sarkozy ñi ko yónni woon mooy ay homme d'affaires ak ay investisseurs ñoo ko yónni woon ngir bëgg am certitude ci li nga xam ne mooy nekk ci seen kanam, parce que Ousmane Sonko menace la pour intérêt français yi. Ndax dafa wax ne dina renégocier waat contrat yi nga xam ne mi ngi doon daw jamono ji, nga xam ne ay alalu Sénégal mu ciy am ay 10 % yu ñàkk fayda yooyu dootu fi am. Soit 50-50, wala dinañ ci amee loo xam ne dina jëriñ dara Sénégalais yi. Loolu nag taxoon ñoom ñu muy mën a mu nekk menace ci ñoom. Léegi dañ ko yónni woon ngir lan? Bëgg Macky Sall leeral leen que ni moom mën na contrôler Ousmane Sonko ba 2024 du tala nekk candidat pour présidentielle. Ban gis-gis ngeen ci am yéen?
Waaw, loolu dégg nañ ko semaine bi yëpp, dégg nañ ko, wax naa la ko léegi. Nee naa la, nee nañu dig na loolu tubaab yi. Ne leen dina neutraliser Ousmane Sonko, dina ko maîtriser ba du leen xañ dara ci seen ay yi nga xam ne moom lañ mébét ci Afrique, mooy di muucu deretu Afrique, continuer di muucu deretu Afrique sax laay wax, ndax ñu ngi si. Mais loolu moom xëy na da leen koo dig rek pour defalee leen ko, mais xam na ne moom sax mënut loolu. Moom mënul loolu. Xëy na nag mën na koo dig tubaab yi, ndax chaque jour nit diggee fi lu mënul, te moom loolu moom da cee yàgg diggee loo xam ne du ko def. Loolu moom yàgg na ci dara si moom.
Xalaatoo ne Macky Sall, France dañoo nekk ci di ko commencé bàyyi daal, di ko commencé bàyyi, parce que loolu ba tey ñu ngi ko jëlee ci waxu Mass Mboup, ndax nee na bu ñu gisee ci réaction France jamono ji, même manifestation yi ni ko France 24 couvrir, da ngay gis ne dañoo mel ni dañuy lâché Macky Sall jamono bi, ndax gëm nañ ne Macky Sall mënatut a toog ci nguur gi. Te it li mu wax mu ne daf ci egg ci ne dañu nekk ci di doxaan Ousmane Sonko ngir bëgg koo convaincre, ngir mu mën a convaincre ak ñoom li ñu bëgg. Ndax loolu jàpp nga ne dina mën a nekk?
Mooy li ma la wax sànq rek. Nee naa la tubaab yi dofuñu te amuñu mbokk. Tubaab yi, ku yaakaar ne seen mbokk nga, yaa ngi ci erreur. Gis nga fi mu toll nii, Macky Sall, sondage yi mën di def, tubaab yi ñoo ko dàq def sondage, te def nañ ay sondage ba xam ne kii mi ngi ci suuf. Boo xoolee yow, da ngay wax li nga xam ne si moom la France 24 def, ma di la ci dolli Euronews, moom tamit wane na réalité yi nga xam ne moo amoon barki démb. Mais da ngay xool TV kii RFI, une bi mu def le 9, une la boo xamante ne nii benn journal du Sénégal fii nii xalaatuma ko woon ci moom. Wax maanaam réalité li nga xam ne moom moo xewoon. France 24, gis nga ko démb, li nga xam ne moom la génne, wane li nga xam ne si mooy réalité bi, malgré télé Sénégal yi ñëpp jëm nañ ko nëbbu. Bi ñu xëyee, ñi nga xam ne ñoo titré, am na ñoo xam ne dañoo titré ne un rébellion xaw ma lan, un petit rébellion xaw ma lan, bien maîtrisé xaw ma nuñ ko ci làqabee noonu. Wax loo xam ne ci nii amul, ñoom xam nañ ne amul. Sénégal rek gis naa say tey Seydou Gassama bind ko, mu ne Sénégal rek ngay gis manifestation am fi ba ñu rey ba ñetti nit dee si, ñu xëy di bind ne dara xewul. Sénégal rek lay xew lu rëy, ñetti nit dañoo xeeb ñetti bakkan yooyu noonu. Mais li nga xam ne moom la télé tubaab bi def, wane na ne tubaab bi fi mu toll nii ñi ngi wan ginnaaw waa ji. Doxaan boobu ñuy doxaan Ousmane Sonko nag moom, ne bu la neexee mën nañ cee jublu, mais président Ousmane Sonko li mu leen wax lu leer la, du anti français. Nekkul dafa ñëw di xañ français yi wala mu naan leen ca biti, déedéet. Mais def na leen nax yi ngeen xam ne yéen a ngi ko doon nax Afrique, di ko nax Sénégal. Loolu moom day dakk, dañuy renégocier contrat yi. Te loolu tamit Macky Sall sax daf cee war a jàppale président Ousmane Sonko. Bu dee Sénégal moo ko ñor, contrat yi dañu ko war a négocier waat, ndax mënuñoo moom suñu suuf si dara jébbee fi ba pare tubaab bi di ñu ëppale pour lan loolu, wala loo xamante ni ay sénégalais mën nañ koo doxal fii.
Ñu di ko jël di ko jox entreprise français yi. Ba kañ duñu développé wu? Ñoom français yi, maanaam li nga xam ne si nii moom la ñuy jëlee Afrique, particulièrement Sénégal, duñ ko jëlee, jëlee wuñ ko ci beneen réew. Ñoom seen réew dara amatu fa, ñun lañu yaakaar. Kon kay ñun war nañoo mën a jël suñu ressources yi nga xam ne si war am nañ ko ñun, war nañ cee mën a développé wu. War nañ cee mën a développé wu.
Ñaari question lay amaat, yaay ñoom laay boole sax laay wax, muy kaaw rebelle bu bees bi, seen kaaw rebelle bi nga xam ne ñu ngi koy traité jamono ji te di ko togg ba léegi. Beneen bi si topp mooy diggante Macky Sall ak Casamance. Traitement yi nga xam ne gis nañ ko, daanaka manifestation yi bu amee, gis nañ ne ñaari manifestation yi nga xam ne moo fi ëpp doole ci yu mujj yi, muy bu 17 bi ak 21 mars, ay balles réelles lañ fa doon dóor. Te ku ne xam na Casamance la nga xam ne amoon na fa. Donte que bëgguñu ko tudd, parce que boo ko tuddee man nga incité ay xol ak yooyu noonu. Waaye diggante bu Macky Sall ak Casamance, ndax nekkul ne dafa bëgg a yeewaat fitna bi nga xam ne mooy nelaw ci diggante boobu?
Maanaam loolu ñu naan jouer avec le feu, loolu lay def. Ndaxte mën naa ne nguuru Macky Sall bi ñu ñëwee ci réew mi, ci la affaire ndax ay xeet, bu ngeen seetloo, ci la affaire xeet juddu, ay kii pël la, kii tukulóor la, kii séeréer la, wax yooyu noonu ci lay gën a amee doole. Te Casamance gi nga xam ne si nii mi ngi koy jël, ñi leen di traité de rebelle, bu manifestation amee fa la ñu njëkk a rayee. Bu ngeen fàttali ko mars, fa la bakkan njëkk a wadde. Ñoom moom ay bal réelles lañ leen di dóor. Mën nañ ne nag loolu moom président Ousmane Sonko rek moo leen tooñ, ndax moo fa dëkk. Bu fa dëkkul woon, mën naa ne du leen dal. Te am na ñuy wax ne, mën naa ne boobu xale laa, ñuy wax ne Robert Sa kii Landing Savané bi nga xam ne si nii ñëwoon na te sonaloon Abdou Diouf, noonu lañ ko doon traité, rebelle ak lu ne lañ ko doon traité. Kii nga xam ne moom lañ jàpp barki démb, ñu ne rebelle la, ñu wax ci ay wax ne avoué na lu ne ñu wax ko, te man ba léegi gëmuma ko, te maa moom sama gëm te gëmuma ko. Frère am wax na, frère bi nee na moom chaque tabaski day def opération tabaski. Dafa am benn waay boo xam ne daf koo dóoroon, kooku noonu la doon la déggoon Dakar, moom la doon rëbbi Dakar, am xar yu mu fa doon jëndaale, war ko yóbbu Kaolack di jaay xar yooyu noonu. Déjà procureur sax yaakaar naa wax na affaire xar yooyu, affaire xar ni mu jot, ni mu soriantoo ak affaire manifestation. Te yow koo xam ne daa ñëw di jëndi xaram, yaa ngi ko jàppe, nee nañ Grand Yoff lañ ko jàppe su ma juumulee, ñu jàpp ko foofu, ñu gàddu ko. Léegi nee nañu manifestation ba la bëggoon dem. Bu nu fontoo, bu ñu insulter suñu intelligence quand même, bu nu yab nan nu respecté sénégalais yi. Seen affaire rebelle boobu noonu, mënuñoo fexe fexe ba kole ko ak président Sonko, ndax du jàll. Jéem wax nañ ko fi salafiste, wax nañ ko fi jihadiste, wax nañ ko fi lu ne, traité nañ ko ko. Bii moo desoon. Bu dee bii lañ jàpp ne mooy neutraliser bi, mooy maîtriser bi, bii moo gën a faussé ci complot yi ñu mas a teg. Bii moo ci gën a bon, te bii moo ci gën a mooy sax laay wax. Baye boo ñu jéemoon a jàpp ci seen affaire ndaw soos Sarr. Te mën naa ne seen affaire rebelle bi dafa am lu may jox rek, mooy ñoom dem nañ ba xamal seen bopp ne léegi affaire Adji Sarr mënuñu ci am dara. Moo tax ñu ne nañ seeti beneen. Bu ñu amoon, bu ñu ci mënoon am dara, duñ jéem a seet leneen. Mais xam nañ ne boobu moom foiré na, ñu ne nañ créé beneen. Mais bii ñu créé tamit moo gën a foiré. Déedéet, du jàll, duñ ko nangu, du jàll de.
Question bi may mujjee posé mooy propos yi nga xam ne Pape Djibril Fall wax na ko, posté na ko. Tamit wax na ko, foog naa RFM, te muy lu bett ñu bari, ndax dafa wax ne ni bëgg a accéder au pouvoir warul tax ñuy taal dëkk bi. Jàpp nga ne loolu, kàddu yooyu war naa mën a jóge ci Pape Djibril Fall, ak ndax yaa ngi ko doon xaar foofu tamit?
Non, bett na ma nag Pape Djibril. Pape Djibril moom bett na ma, te duma ko wax dara lu ñaaw nag, ndax dama koo défendre, te munu ma ne waaw te diw daa baax tey, suba ma naan dafa bon. Damay am lu ma jàngat ci li nga xam ne si moom lay wax rek, mooy day laaj bëgg a nekk député, am listam. Te léegi pour mu am dara, munta tagg président Ousmane Sonko, munta tagg président Ousmane Sonko pare naan damaa bëgg nekk député. Faaw mu jéem a yàqal, am lu mu xoos président Ousmane Sonko pour mën a jël récupérer ñi nga xam ne si nii ñoom la amoon Pastef, ñi nga xam ne si ay ñu ko bëggoon, ñoo xam ne ñi ngi waan ànd ak Ousmane Sonko. Faaw mu jéem leen récupérer. Man gis naa loolu laa gis ci moom, mais jàpp naa ne du lum gëm, du lum gëm de. Wax jooju moo wax nii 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 nii, ma liir ko ci gars yi, am na ñuy dal ci moom, man du ma dal ci kawam, ndax damaa jàpp ne du lum gëm, dafa am rek lu mu ciy wut. Mais nag na Sénégalais yi yeewu, xool ñi leen utiliser ak ñi nga xam ne si maanaam dañuy wax wax juñ gëm ak ñi nga xam ne wax wax juñ gëmul. Ndax tey nga wax lii, suba nga wax lee, moom as gor moomu ko daal. Te man du ma doxale noonu. Moom nag taxaw na fi waxal président Ousmane Sonko lu rafet, tey ji mu bëgg ko taxaw waxal ko lu ñaaw, du ma loolu du ma ko nangu, te jàppee ma ko yëfi nit ku yiw tamit.
Jërëjëf sëñ Khadim, avocat Sonko. Dañu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak lancé waale message bi nga xam ne am nga ko pour sénégalais yi. Su ma nee sénégalais yi nag, mooy l'ensemble des sénégalais, amul mag amul ndaw. Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi lay suivre jamono yi, ban message nga leen di lancé?
Balaa may lancer message boobu noonu wala ba mujjee ko sax, mën naa ne Sénégal yi daal, li ma leen di wax mooy président Ousmane Sonko ma ñu xamoon démb mooy président Ousmane Sonko ba léegi. Te liberté tamit ay nit ñoo koy xeex, du ay nit kenn. Yàlla du ñu wàcceel kenn si asamaan malaaka mu ñëw di ñu xeexal suñu liberté. Ñun ñoo koy xeexal suñu bopp. Te nag bis bu ñu nangoo ñu yeew ñu, takk ñu ba ñu dëgër, not ñu ba kenn dootu wax, mooy delluwaat nañ ci mbuumu jaam gi nga xamante ne ni xaaj bi daggoon na. Du ma ne daggoon na de, xaaj bi daggoon na, ndax am na lu ñu sexaloon daal nañu jot ngeen seen indépendance, mais ba léegi nii mbuumu njaam nga am na lu fa desoon. Mais bu ñu nangoo nag waa ji takkaat ñu ba ñu dëgër, delloowaat ñu ci buumu njaam googu noonu, suñu affaire la. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi gëmloo nit ñi naan waa ji mi ngi leen téye di leen xeexloo te bàyyi ay njabootam ñu dem école nangam nangam. Youssou Ndour démb bi muy tëgg berseem boobu noonu, baayam daa demoon, baayam demul woon. Kon bu ñu bëggee gëmloo yooyu noonu, bu mu jàll, ndaw ña fa ñëw wala ndaw bu fa bëgg a ñëw, sa avenir ngay xeexal. Ousmane Sonko bu moom ci boppam bu génnut woon sax ne génnuma, te ñun ñu bëgg a xeex suñu indépendance, xeex suñu liberté, kenn ku nekk sa bopp nga koy xeexal. Président Ousmane Sonko bëri na lu muy xeex, du pour moom, pour sénégalais yi la. Nit ñi ñoo war a comprendre loolu te daw manipulation. Manipulation bi bari na lool, surtout yenn màggatu politiciens yi nga xamante ne ni ñoom seen lépp mooy jaay Sénégal, ci lañ mas di dox, amuñu métier. Politiciens yooyu nga xam ne amuñu métier, jàpp nañ ne bu ñu waxul Macky Sall lu koy neex seen poste du niin. Ñoom ñooy gëmal yooyu, ñoom ñooy diaboliser, ñooy wax wax yu ñaaw yooyu noonu. Buñ ko nangu nag, nañu gëm ne projet bii day dem te président Ousmane Sonko day gagné réew mi, teg Sénégal ci ay raay yu baax, nit ñi di liggéey, jubal. Loolu rek lañ soxla. Bu loolu jàllee nag, may remercier waa Pastef Touba officiel bi yëpp nag, di leen remercier, di ko tàmbalee ci coordonnateur bi Biram Baye Jiidi. Dina am ñoo xam ne dama leen di tudd moom, dama leen di beral nuyoo, ku mel ne sama waay ji nga xam ne si moom laa la fi wax léegi ne la dañ ko arrêté, muy Abdou Sylla. Mu doon koo xamante ni am na fu ma toll, jàppam naqari na ma lool, ak ku ñu wax Mor Souran. Mor Souran mu doon koo xamante ni nit ku baax, su may dérapé daf may woo téléphone di ma delloosi, ni ma yaa ngi wàcc, ku la bëggul du la defal loolu. Ak ay Bada, ay Mor Diop, Madiaw, gars yi nga xam ne si nii bi nga xam ne ñëw naa Pastef, ñoom ñoo ma dalal, boole ma ci seen biir. Sentiruma sama bopp benn yoon gan. Non, Pastef ma fa duggee ba nii, amul benn yoon boo xam ne sentir naa sama bopp gan, ñëw ne man gan laa, damaa war a yem, ñu wut fi ma yemale. Non, damaa ñëw rek ñu dugal ma si biir, ma dugg ci famille bi. Amul lenn loo xamante ne nii ñi ngi ma koy nëbboo wala ñi ngi ma koy sentir naa sama bopp daal ci biir Pastef. Te loolu nag ñoom ñoo ma ubbil, ñoo ma yaatal. Ma leen remercier bu baax, ay Père Moussa, ay Abo Ibou Boussa, sama jigéen Nabou, soxna Fatma, ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla, ku ma ci gis da nga may boole ci sa bopp, da nga may xajal ci Pastef. Am na lu gars yi di wax naan ay dañoo siis ak nangam nangam. Non, man gisuma loolu. Man ma duggee, yaatal lañ ma won, di ma jox ay responsabilité. Fa xew-xew amee, dañ may jël boole ma ci ñi nga xam ne si ñoo yor responsabilité yi, tamay gan. Waaw, te mënoon nañ ne kii gan la, day doog a ñëw nangam, mais defuñu ko. Ma leen ci remercier bu baax a baax a baax, di ñaanal nag sama waa ji, Yàlla génne ko fee mu nekk léegi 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 léegi, ndax du place am. Dafa war a ñëwaat ci activité yi, dafa war a seere këram. Yàlla na ko Yàlla yëkk jële foofu léegi, ndax du place am.
Jërëjëf sëñ Khadim Lo, avocat Sonko, ñi ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi nga ñu dalal tey fii ci Touba Mosquée, wala boog mën nañ ko wax gaar bu ndaw. Ñu amoon ak moom waxtaan. Waxtaan bi tamit gis nañu ne bi mu déroulé ba léegi, comme niñ ko xamee woon ci yeneen plateforme yi rek, mën naa wax ne mu loolu lañ gis tey, muy nit ku dëgg, ko am caractère tamit. Ñuy sant bu baax tamit yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre ci chaîne bi di IYAT TV, di leen jox dig daje ci yeneeni jours yi nekk ci suñu kanam ak yeneeni gan, incha Allah. Jërëjëf sëñ Khadim.
Da leen sant yéen tamit waa site internet bi, ngeen jox ma kàddu gi, ma wax li ma bëgg a wax. Maa ngi leen ci remercier bu baax a baax, di leen wan ne leen man moom maa ngi nii rek, saa bu ngeen ma soxlaa, damaa disponible pour yéen.
Incha Allah. Soo Yàlla.
Maa ngi nii rek, loolu laa waxoon waa Réew mi Média, loolu laa leen di wax yéen tamit. Heure bu ngeen ma soxlaa, waxtu bu ngeen ma soxlaa, disponible naa pour yéen. Jërëjëf.
Merci beaucoup sëñ Khadim.
Merci beaucoup.